Gars yi, baax na.
Pape Abdou, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la félicité, ndax li lay félicité mooy réussir nga ko, yàgg na nga koy muñ. On ko wax naa ko barki démb, jàmbatoo jooyoo. Bis bi ñëw na tey, nit ñi ñëw leen en masse. Lay ci am nag suñu borom gis nga dogal na ko ci tey, nan nga jàngati situation bi?
Jàngatuma ko nenn lu dul sant Yàlla. Si alhamdulilahi rabbil alamin laay wax. Li ma war def naa ko. Du ma tiit, du ma ragal, du ma tapet, te gor laa, ci dëkk bi laa dëkk. Tekki fi te di fi def teranga, fu ma neex laay daagu, bokk ci famille bu baax, di noobuli teg ci. Képp ku fi def sa yëfu baa doole ak sa yëf luñ lay xeebe, kooku yow la engagé. Du dëgg, ay millions laa jël fay ko. Du dëgg, organiser def ci coono, sonal leen yéen, amel leen ak amel ko amateurs yi, amel ko suma sponsor, amel ko waa diaspora bi, amel ko ñëpp. Kon man gàcce ngalaama, wàcc naa.
Dëgg la.
Keneen nag koo xam ni Yàlla ye def nañu yare la neneen, nga mel neneen, di doxale neneen, kooku yow la engagé. Le reste, j'ai pas de mot à dire parce que le dernier mot ne me revient pas.
Image bi, est-ce que làmb soxla na ko ak fi làmb toll, jafe-jafe yi?
Cheikh Mouhamad Fadal, da ngay doon sama sëriñ. Maamin, am na question yoo xam ne du ma ko bëgg ñu di ma ko laaj. Du dëgg, parce que man damay tàng.
Bul tàng.
Non, dama lay wax, non, dama ni du question du ma tàng, man nit laa.
Après ñu
Lii dafa neexul, dafa naqari, mais boo ma nee ay lii ndax làmb soxlaw na ko, yow yaa ma gën a xam ni image yu mel nii mbindeef soxlaw ko di ko gis, parce que dañoo yor njaboot. Gis nga doomu aadama bu ñu demee ba jël ci ay nit ci 17 millions sénégalais nommé leen, defe naa ni leneen lañ doon xaar, mais du li ñu image yi ñu gis tey.
Ku la dégg xam ne xool ngay waxee, lu tàngal sa xol.
Lépp ci ñàkk teggin la ak ñàkk yar, lépp loolu rek indi si
Mais nañu des ak seen ñàkk teggin ak ñàkk ngor.
D'accord.
Dama ni tu me dis que ni Assane Waalo xol laay waxee, mais man nit laa.
Lu tax sa xol?
Damay am lu ma naqari, damay sant Yàlla ba ma nit ñëpp xamee, mais ku xam Pape Abdou Fall xam ko bu baax, dee moo ma gënal dund.
Waaye gàcce ngalaama, li la waroon def nga ko.
Mais comme
Mu nekkoon combat boo xamante ni.
Sama yoon newu ci. Man du ma juge, du ma àttekat, du ma police, du ma gendarmerie, du ma CNG. Li ma war mooy wàccoo naag ñoom, Wàccoo naag amateurs yi, wàccoo naa ak journalistes yi, wàccoo naa ak téléspectateurs yi.
Sénégalais yi, merci.
Lamb ji di woon direct.
Amee loo kenn ak.
Dama ko def direct à la dernière minute pour bëgg lu neex Sénégal, mais gàcce laa mujjee.
Comme combat bi àggul, en tant que promoteur, après lu mu mën a xaar?
Loolu sama yoon newu ci.
Yaa tëgg lamb.
Dama koo dégg, dama ko dëgg.
Waaw.
Dama ni maa ngi toog di déglu ñi nga xam ne ñoo yor làmb, ñoo koy gérer.
Waaw.
Bu ñu xasee ba jël décision, danaa leen woowaat toog waxtaan ak yéen.
Merci. Gàcce amoo gàcce, li la war lépp def nga ko.
Non, du question gàcce, man awma gàcce, déggoo ma de. Waxin laa la wax. Dama ni Sénégal tey gàcce moo fi am. Def nañ li ñu doon def, mais xaaruñu woon ci làmb ju ñu puus 2 at. Troisième année bi ñu ñëw di ñu tegal plateau bii.
Mais tey dañ ne organisation bi dañ ko joxoon baaraam, ñu ne que ni Papa Sow fi nga xamante ni fa la nekk, tëj ko Siteu fa la nekk, ñu ne loolu noonu c'est mal organisé.
Loolu du suñu devoir ñun. Man def naa ak yéen loo xam ne du sax sama wàll. Def naa ak ñeneen loo xam ne du sax sama wàll pour parfaire, mais dafa am loo xam ne liggéeyu CNG la, man du sama liggéey.
Donc le CNG a voté.
Sama yoon newul ci loolu, bu ma dugal man wax def loolu kañ bu mu la naqari. Mani yow Abdou Fall moom kenn du ko jam naa ni.
Abdou Fall danañ jox rendez-vous.